Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. On se retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir, comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité sénégalaise, plus particulièrement politique, avec la tension politique bi nga xam ne moom moo am foofu noonu ci Sénégal. Te à chaque fois, comme j'ai l'habitude de le dire, ni ma koy waxee rek, et je ne cesserai jamais de le dire, le seul et unique responsable de tout ce qui se passe au Sénégal, c'est Macky Sall. Ku ko ñemee wax ak ku ko ragal a wax rek moo fi nekk. Mais képp koo xamante ni ñeme nga dëgg rek, tey wax dëgg te Yàlla tax, bañ a parparloo, wax ji nga war a wax, da nga war a wax ne Macky Sall ci boppam, problème bi am Sénégal yépp moom moo ko fi indi. Benn bi mooy dafa bëgg a briguer un troisième mandat te amu ci droit, il n'en est pas le droit, parce que constitution bi daf koy tere. Donc fu mu jaar ba ak fu mu yegg si nii yëpp depuis 2011, wax yi mu ci wax ak bi mu toogee, révision constitutionnelle bi mu def ak déclaration yi mu def à travers les sommets de la CEDEAO, Union africaine, à travers son livre Sénégal au cœur, yooyu yëpp xam nañ ko, duñu si dellu si waat. Ak lu taxoon mu def révision constitutionnelle bi, li ko waraloon lépp xam nañ ko. Li mu ci doon wax 2011 bi ko Ablaye Wade bëggee def, yooyu yëpp VAR bi mu ngi fi. Mais nag comme moom yooyu safu ko, nit ku ñàkk jom la, donc yooyu jarul sax ñu ci nekk ci di ci wax. Lu fi des mooy xeex. Waaw, gis nga, sa réew daf lay jaral quoi, nit sa réew daf lay jaral. Macky Sall mënuñoo jaay doole ñun Sénégalais yi, parce que ñun ñoo ko porté au pouvoir. Su mu nekk ñun ñoo ko fa teg, malgré am na benn lobby bu fa nekk boo xam ne ay mafia la ak oligarchie boo xam ne ñi ko composé, voilà, secteur yëpp yi fa nekk am nañ fa ay représentants, am na ay soi-disant marabout. Voilà, parce que man, pour man, boo nekkee vrai sëriñ doo ànd ak Macky Sall. Man loolu laa gëm. Ku ànd ak Macky Sall, man je te considère pas comme un sëriñ. Voilà, parce que sëriñ warta ànd ak Macky Sall, ndax jikko yu bon yi nekk ci moom, ci mën a tooñ, ci mën a toroxal nit, ci mën a xaaw yi sutura nit, ci mën a xañ nit àqam ak yelleefam, ci ay torture, ci ay meurtre yu fa am yoo xamante ni xel daf ci tey, ay disparition bu ci mel ni Fulbert Sambou ak Didier Badji ak François Mancabou bu ñu jàpp dóor ko ba mu dee. Xam nga, te loolu yëpp lu ko waral mooy nguur. Donc moo tax ma jàpp ne Macky Sall nit ku baax du ànd ak moom, parce que kuy ànd ak nit da ngay ànd ak nit ku baax, xam nga, rawatina nag koo xamante ni nitu diina la. Lu yonent bi jàngale yëpp, Yàlla wax ko ci alquranul karim, defe naa ne loolu sëriñ ku nekk sëriñ dëgg jàng ko, maîtriser ko, nekk nit koo xamante ni jikkoy sëriñ dafa nekk ci yow, nga màndu, nekk ku jub, nekk ku baax, doo ànd ak Macky Sall. Bu la neexee nag nga bañ a ànd ak Ousmane Sonko tamit, waaye Macky Sall moom doo ànd ak moom, wax dëgg Yàlla. Donc yeneen gis répression yi ñu ngi continuer, mu ngi semer la terreur ci dëkk bi en utilisant la justice, parce que dafa judiciariser lépp fu mu nekk nii. Xam nga say seen oligarchie boobu noonu commencé woon naa ko junju temps yi, li gars yi xewal mooy ay nervi. Donc y a des nervis religieux, y a des nervis judiciaires, y a des nervis yoo xam ne c'est des artistes, y a des nervis lutteurs, y a des nervis footballeurs, nervis yi bëri nañ quoi, bëri nañ. Nervi constitutionnel comme Ismaïla Madior Fall ak nervi institutionnel comme moom ci boppam, moom Macky Sall. Donc seen oligarchie bi ñëpp ci bokk. Am na des nervis médiatiques, mooy la presse, parce que ñi mu ci muselé fu mu nekk nii dañoo bëri lool, ak des nervis yoo xam ne c'est des chroniqueurs, nee nañ ñoom lay yebal ci télé yi ak rajo yi, ci plateau télé yi gën a am doole, émission yi gën a seetaan, teg leen fa ñu représenté fa Macky Sall, di cautionner ay ñaawteefam. Mu nekk loo xam ne dara jaru ko ci àdduna. Man lu ma jaral loolu ci àdduna laa gis. Man amul dara lu ma jaral loolu ci àdduna. Man naa xiif ba dee, mais Macky Sall jox ma ay milliards pour ma dem toog di ko défendre, man loolu jomb naa ko. Ñi koy def man dañ may jaaxal, dama leen di xool comme ay dof quoi. Nan la mën a nekkee quoi di jàppale Macky Sall? Xam nga, am na si ñoo xam ne nag ñoom xaalis jaral na leen lu nekk. Xam nga, ñoom nañ am teraanga, seen yoon nekku ci. Waa ji lu mu mënti def dañ koy cautionner, bu rayee nit ak lu mu mën a def, il s'en fout, seen yoon nekku ci. Ñoom daal nañu am xaalis rek quoi. Te dañuy fàtte ne sax ne dee dafay ñëw, ndax xul innal mawta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum.
Dee bi mën na dajeeg yow à chaque fois. Waaye ñoom booy wax ak ñoom di indi ay aaya alxuraan sax duñ la déglu. Comme Macky Sall ak ñu ànd ak moom ak ñu koy jàppale nii. Non, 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 il n'en est pas question. Ñoom lu ñu gis mooy toog ci nguur gi, jalgati, éterniser wu nañ toog ci nguur gi. Seen yoon nekkul ci ay yàlla am naag ay yonent beeg ay àllaaxira ak ay moral, duñ la sax déglu. Moo tax rappel yi yenn journalistes yi nga xamante ni ay journalistes du peuple lañ quoi, journalistes yi nga xam ne c'est des vrais journalistes comme ay ñoom Pape Alé Niang, ñoom Sëñ Saliou Gueye, Pa Assane Seck, Mame Birame Wathie, ñoom Moustapha Diop, Aw Diop Ndiaye, ñoom Pape Makhtar, donte du journaliste, chroniqueur la, ak yeneen chroniqueur yoo xam ne ñu ngi féete ak askan wi, bëri nañ quoi, soo limee da ngay juum. Ñooñu seen wax yi ñuy wax yëpp, Macky Sall ak ñi mu àndal duñ ko sax déglu, dañuy sonal seen bopp. Moo tax ma ne leen instant bi benn solution rek lañ am, mooy xeex, def comme ni Algérie def, ni Égypte def, nu Tunisie def, nu Mali def, nu Guinée def, nu Burkina def. Loolu rek moo fi sës, dara sësatu fi fu mu nekk nii. Sidy Lamine doon na ko wax ne leen ay élection yeeg ay vote yeeg ay carte yooyu du mooy jëlee Macky Sall ci nguur gi, du loolu mooy defar Sénégal. Sénégal tant que amul une vraie révolution comme ni ko réew yu mag yëpp amee, ay Iran, France am ko 1789, xam nga, Italie am ko, États-Unis am ko, ah, tant que Sénégal loolu amu fa, Sénégal du baax. Boo seetloo ci àdduna bi, réew yu baax yëpp dafa amoon guerre civile, donte ñaanuma yàlla Sénégal am guerre civile, parce que guerre civile moom baaxul. Ku ko dund moom bu ñëwee danaan la bu ko sax ñaan yàlla. Wala mu nekk réew boo xamante ni dañoo def révolution, déggoo, ñoom ñëpp génn daaneel président ba. Loolu réew yi ko def yëpp après dafa mujj baax, yu ci ëpp dañoo mujj baax. Mais Sénégal tant que ñu ngi toog di seetaan, duñ parewuñ pour def dara. Ah, waxuma ne Macky Sall dina fa jóge de, waaye du yomb de, parce que fi mu toog moo dëgër. Ah, bu leen fàtte ne Macky Sall groupe am boobu noonu ñëpp ñoo ay borom doole lañ. Ah, gis nga boo jëlee police daf fay teg ki nga xam ne ni moom la mel, ñoo bokk bëgg-bëgg, mooy éterniser au pouvoir, séddoo ay poste, am ay privilèges ak avantages. Ki mu teg gendarmerie pareil, ñoom ñaar ñoo bokk bëgg-bëgg, parce que qui se ressemble s'assemble. Soo demee ci justice bi, ñu muy def ay président cours et tribunaux, ñoom ñëpp ils sont pareils. Gis nga magistrat bañkat yi ñëpp sànni nañ leen ay Tamba ak ay Kaolack ak ay Kédougou, kenn jegewu fa, ay ñoom Souleymane Teliko, ay juge Ablaye Ba, ñooñ duñ jege sax, kenn du fa jege. Dañ leen di sànni ca xaj, dem jëli les pourritures de la magistrature pour ñu mën leen defal sale boulot. Voilà, donc moo wax ci li nga xam ne moom mooy arrestation yi. Xam nga Macky Sall dafa am benn système bu muy def instant bi, mooy il est en train de semer la terreur pour intimider les Sénégalais quoi, pour faire peur aux Sénégalais quoi. Xam nga moom dafa xam Sénégal nag, donte man mën na am mbetteel, ah, mën na am mbetteel, parce que amoon na mbetteel ci mois de mars, mais dafa dem defarwaat. Dafa jàpp ne Sénégalais bu nekk tapette la, comme moom ni mu tapetee quoi. Parce que comme lu yàlla wax ne rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, yàlla mu leen bind moom moo leen gën a xam seen bopp ak li nekk ci yéen. Mais Macky Sall, c'est un vrai Sénégalais. Il a occupé pas mal de postes au Sénégal. Ah, xam nga renseignements généraux sax Macky Sall yoroon na ko, mooy ministère de l'Intérieur. Donc kon moom il connaît le Sénégal. Moo tax système bu muy def nii système mu guerre lay def, parce que dafa xam ne sénégalais dafa bëgg xaalis, bëgg alal te nanguwul sonn. Sénégalais bu nangoo liggéey bëriwut, ñu ci ëpp toog muy dox lañ gëm. Donc mu ne ñii ay tapette lañ, dañoo bëgg lu yomb, kenn ku si nekk am nga njëg. Lépp loo xamante nii bëgg naa ko def, dinañ ma ci jàppale, su ma mënee génnee xaalis danañ ma ci jàppale. Ñeneen ñi nga xam ne ay bañkat lañ, su ma leen waxee ñëw leen ñu bañ, ma semer la terreur. Ku bëgg a manifester, soo waxee da ngay manifester, ma ne la manifestation dafi am, génnee police ñu jàpp la dóor, jékki-jékki cible ay nit dem jàpp leen, def ay arrestation imaginaire, ah, ay arrestation yoo xamante ni maanaam dañuy toog rek imaginer rek ne yow war nga mën a def dara rek ñu dem arrêté la quoi. Ay arrestation préventive, jàpp nit dem yóbbu ko di dem wëri ji luñ koy jàppee, soit ñu dem xooli sa Facebook wala ñu jël sa téléphone xool ban groupe WhatsApp nga bokk. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Wala ñu jékki-jékki enlever kenn, ñu ne benn militaire dee na, wala benn gendarme dee na, wala jàpp nañ François Mancabou yóbbu nañ ko sûreté urbain.
Xam nga, torturer nañ ko ba mu dee. Est-ce que yéen comprendre? Léegi nag su ko defee ñu bëri dañuy ragal ne hii kii de day raye wala day tëjaate kaso wala day dóore. Su ko defee sénégalais yi envie bu ñu amoon ak hargne bu ñu amoon pour génn jàkkaarloo ak moom day wàññeeku. Te loolu dafa am ay dictateurs yoo xam ne moom ay xaritam lañ, ñoom ñoo koy conseiller conseil yooyu noonu, comme ay Paul Biya, ay Denis Sassou Nguesso. Kooku moom grand yam la moom. Denis Sassou Nguesso moom, kooku moom defe naa ne mooy royukaayam sax ci Afrique. Waaw, gis nga ak israéliens yi nga xam ne dañoo mën a def lu bon, yahud moom xam nga ne day bon, mën a def lu bon, xam lu bon, ñooñu lay dem di collaborer, ñu koy defal lu bon. Gis nga yi muy def nii yëpp loolu la ci jublu. Te gis nga bu ñu nooyee da koy réussir. Gis nga temps yi mu ngi ciblé ay nit di leen jàpp, même ba ci docteur Niang bi nga xam ne moom SAMU municipal. Xam nga kooku bañkat la quoi, boo ko xoolee rek da nga koy xam. Ba pare Yàlla may na ko teraanga, mais nekkul nit yu bëgg àdduna yooyu quoi, dafa désintéressé wu ci àdduna, comme genre maître Clédor, Ciré Clédor rek noonu la mel, bàyyi karaw yi nii mu weex, duñ sol sax ay yëre yu rafet wala dara quoi. Am nañ teraanga, mais teraanga bi Yàlla moo leen ko jox noonu, mais nekkut loo xam ne daf leen a dafay feeñ ci ñoom soo ko gisee quoi, ci wàllu bëgg àdduna quoi, xam nga. Donc terreur bi muy semé noonu dafa dem ba ki nga xam ne mooy jël Ousmane Sonko en charge di ko faj, nga xam ne Ousmane Sonko moom la wóolu, xool jikkoom, xam ne bañkat la, xam nga, dem ci clinique am muy suma assistance. Léegi ñu convoqué ko pour laaj ko ndax Ousmane Sonko day tappalee, jëm ko tiital, xam nga. Convoqué tamit docteur Cissé, ñu ne Ousmane Cissé boobu tamit médecin Ousmane Sonko la, mooy médecin traitant yam, genre yooyu, pour tiital gars yi quoi, tiital ñëpp, ragal loo leen. Képp ku bokk ci Ousmane Sonko ñu convoqué la. Dégg naa convoqué nañ El Malick sûreté urbain, dégg naa tamit Bilal Diatta ñu ngi koy viser pour jëm ko jàpp ndax sortie bu mu defoon, xam nga. Te 400 personnes yu ñu jàpp gum yëpp dañoo jege Ousmane Sonko wala ñu nekk ay activistes yoo xam ne ñoom ak Ousmane Sonko ñoo bokk gëm-gëm quoi. Loolu nag lu ko waral yëpp mooy pour tiital nit ñi rek, mais bu leen tiit, bu leen xof, bu leen ragal. Gis ngeen Macky Sall mii, nañu jaral ñu jaay ko suñu bakkan bi quoi. Billahi wallahi watallahi jar na ko. Gis nga kii bu réussir ba anéantir Ousmane Sonko, ba tas Pastef, Yàlla tere, ba toogaat fi, dee moo koy jëlee ci bopp nguur gi. Te gis nga monarchie moo fi am, bu dee Amadou Sall moo koy remplacer. Gis nga mook jabar ji, ils sont très dangereux. Fexe nañ ba secteur yëpp dugg nañ fa, dugal fa alal, jënd nit ñi, këru diine yi, société civile bi, presse bi, même influenceurs yi xeebuñu leen. Yeneen gi saagakat boobu nekk Italie tam su meeku woon dem fi daf fi taati neen ku xaraam kooku nga xam ne tudd turam sax pour man jomb naa ko def. Récupérer nañ ko parce que gisoon nañ ko kooku temps yi léegi commencé di génn di woy Ousmane Sonko di ko défendre. Bi ma ko déggee rek laa wax ak wax sama benn xarit ne ko xoola léegi ñu oo ko récupérer ko. Xeebuñ kenn, kuñ dégg nga tagg Ousmane Sonko ñu ñëw jox la xaalis na la saagaal. Am na benn xeesalkat góor jigéen bu nekkoon Leeral TV wala Lëndëmal TV, tam duggoon ci dossier Adji Sarr bi, borom ñaasi rek, moom tamit jomb naa tudd turam, góor jigéen bu bon boobu. Récupéré waat nañ ko temps yi dafa toogoon moom yàgg ne génnoon na ci affaire bi, mais xam naa dafa gëjoon na mos wala mu encaissé ba mu yàgg di toog di xaar pour encaissé waat, gars yi joxuñ ko mu gedd ne bàyyi na, ñëwaat na parce que instant bi xam naa dañ koy soxla parce que ñu ngi ci manipulation bu mag a mag a mag a mag a mag. Donc loolu rek moom si Macky Sall stratégie boobu la am. Xam nga lu mu yaakaar mooy les forces de l'ordre, xam nga mooy police, gendarmerie ak la justice. Fexe na ba miine foofu yëpp, teg fa ay nitam pour ñu mën ko defal li mu bëgg, parce que daf leen di wax ne man ak yéen ñoo bokk bëgg-bëgg, ñoo far. Su ngeen ma jàppalee ba li ma bëgg mu am, ma toog fi, yéen seen ndomb tànk day gën a yokk, da ngeen di gën a am xaalis, gën a am ay suuf, gën a am ay avantages ak ay privilèges di noos. Te bu keneen ñëwee mën naa am du ngeen ko am. Ousmane Sonko mii bu ñëwee affaire day changé. Léegi nag loolu moo tax ñooñu dañ koy jàppale ci affaire, parce que ñooñu ñu ci bëri tey def nañ ay njombe ñoom ñëpp tey, ak yenn transhumants yeeg ñi ak ñi nekk ci parti bi, ñu ci bëri ñooy bokk gëm-gëm, bokk objectif, mooy Ousmane Sonko war a fay ñëw, parce que bu fi ñëwee day dal suñ kaw ñun ñëpp. Ba ci magistrat yu bëri ñu leen di Ousmane Sonko di attaqué, dañoo jàpp ne Sonko bu ñëwee day tas magistrature bi, am ñoo xam ne dañu leen di sax tëj ci kaso. Te man loolu laa d'accord, muy Sonko ak keneen ku mënti doon, Yàlla na fi Macky Sall jógee rek ba ñu defaraat Sénégal. Ñi doon jàpp nit ñi di leen tëj, ñu jàpp leen tëj leen kaso ñoom. Loolu dafa war a am, parce que nekk magistrat warul tax yow nga ne li ma neex laay def, Ku ma neex jàpp tëj, ku ma neex toroxal, te Macky Sall moo la koy sant. Donc seen groupe boobu noonu ma wax ak les nervis religieux nga xam ne nanguwuñ liggéey, dañuy toog naan sama maam moo nekkoon diw, xam nga, sama baay moo nekkoon diw, ci affaire u sant ñu ne sëriñ lañ ci utiliser këru diine bu ñu bokk, dem lëkkaloog Marème Faye, lëkkaloog Macky Sall, ñoom it bokk ci système bi, ñu leen di jox ay suuf, di leen jox ay oto, di leen jox alal. Am na ñoo xam ne ñu ngi ubbi ay station, xam nga, am ñoo xam ne dañuy dugg palais génn ñu jox leen ay mallette, bëri na. Léegi ñooñu ñëpp tey Sonko du leen arrangé, te Macky lu mu leen di gëmloo mooy nañ leen ànd xeex kii parce que kii moo gën a favorable pour falu, te bu faloo du baax ci ñun, yëpp day jeex. Léegi nañ ko man koo nekk benn ñu xeex ko, loolu rek moo indi affaire bi. Mais nag xoolal dara, gis nga Sonko du dund lu yonent yi dundut, yonent yi ñoo gën fuuf Sonko, du dund yenn awliyaa yi luñ dajut du ko daj. Sëñ Touba lu mu dajul amul. Sëñ Touba tubaab yi dañ ko persécuté, jàpp ko, yóbbu ko, exilé ko Gabon, indi ko at ko, xam nga, 7 ans la fa def, xam nga, 1895 ba 1902. Mu ñëwaat, ñu yóbbuwaat ko Mauritanie, jëlewaat ko fa, ñëw def ko résidence surveillée. Kon kooku lu mu dund bànneex ci àddunaam, ci bànneex nii bu tax may wax, donte maxaamaam dépassé woon na ay bànneexu àdduna yi quoi, mais comme moom sa bopp liberté bëriwul, te pourtant moom mu ngi jàppoon fu mu jàpp rek gëm ko, xam nga. Te tey Macky Sall fexe na ba infiltrer këram, jël ay sëtam jaxase leen, tas kër ga. Maanaam Macky Sall këru diine yëpp la jaxase, daf ko xaaj, dugg na ci këru diine yi xaaj ñaar, dugg ci presse bi xaaj, ah, dugg ci syndicaliste yi xaaj ko fépp. Macky Sall ñëpp la jaxase, ñëpp dugg ci yenn famille yi jaxase leen. Sénégal la jaxase, démasqué nag ñi nga xamante ni c'est des traîtres, ñu bëri moom démasqué na leen. Loolu moom xam naa ne ci lañ koy gërëm di ko sant quoi. Donc loolu rek moom moo am. Sëñ Touba loolu la daj. Seydil Hadji Malick am na méthode bu mu doon def pour mën a nekk ak tubaab yi, xam nga. Maam El Hadj Abdoulaye dafa xare ànd ak nijaayam Mouhamed Niass, ànd ak papaam Mouhamed Niass ak nijaayam Ibrahima Kellel Thiam, ñu dem jàppale Maba Diakhou Ba xeex. Cheikh Omar Fouti dafa xeex, xam nga, Lat Dior dafa xeex, Albouri, ah, Maba Diakhou Ba wax naa ko, suñ maam yëpp ay jàmbaar lañ, am nañ méthode bu ñu doon xeexee, ay bañkat lañ woon, xam nga. Donc kon affaire bi stratégie la. Macky Sall bu mu ñu nappa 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 napp wala mu jéem a semer la terreur ba ñu ragal ko, nañu jàmmaarloo ak moom, ñu mën a wax nañu wax, xam nga, ñu mën a xeex ci terrain bi. Xeex nag dafa bëri ay forme. Ñu bëri tey ñun suñu waxee xeex rek dañuy nekk seytaane naan ah da ngeen di oo nit ñi pour ñuy toj di yàq. Fii kenn waxu toj leen, yàq leen, lakk leen, parce que lu ñuy toj ak lu ñuy yàq ñun ñoo ko moom, wala mu nekk yëfu jàmbur. Te sénégalais boo gis mu ubbi boutique wala mu ubbi station, mu ngi dundal ay sa moroomu sénégalais yu bëri, te ñun ñëpp ay mbokk lañ. Donc ñu yàqal benn sénégalais wala ñu jël suñu yëf nga xam ne ay édifice public la yàq ko, loolu amul njëriñ parce que suñu ay impôt lañ koy defaraatee. Mais xeex dafa bëri ay forme. Nee naa leen Algérie def nañ fi révolution, mais marée humaine, ay nit ñu bëri ñoo génn, président bi tiit daw. Mali loolu lañ def pareil, kenn taalut, kenn lakkut, kenn xeexul, xam nga. Donc daal nañu takk suñu ndigg, nekk autour du président Ousmane Sonko, le guide de la révolution. Ku nekk def ko sa xeexu bopp, kenn nag bañ a jàpp ne man Ousmane Sonko laay xeexal. Li fi nekk moo fi war a deñ. Système bi Macky Sall du gouverner Sénégal, xam ngeen métti gu mu métti, impunité bi, injustice bu notoire bi, ah, népotisme dafa métti, ak pauvreté bi fa nekk, toroxal bi muy toroxal doomi aadama yi, ak maanaam éterniser bu mu bëgg éterniser au pouvoir, te loolu c'est illégal. Kenn amul droit def lu ëpp ñaari mandat. Voilà, nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Kon daal mbir mi loolu la, nañ ko déggandoor ñun ñëpp. Maa ngi encouragé ñëpp, bu kenn ragal, bu kenn tiit. Macky Sall du yàlla, du yonent, nit rek la. Waaw, yàlla nañu si yàlla jàppale tamit ci xeex bi, comme nu mu jàppalee woon yonent bi ci 17e jour ci weeru koor, xare Badar, julli di nekk 313, yéefar yi nekk 1000, jullit yi gagné. Donc te yàlla yi defoon na kéemtaan, yónni ay malaaka ñu ñëw jàppale si jullit yi. Fadribu fawqal a'naqi wadribu minhum kulla banaan.
Donc yàlla nañu ko Yàlla defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.